Kañ la Sénégal di egg ci ñu bañ a jël réseaux sociaux yi soppi ko ay tribunaux, réseaux sociaux yi ngir règlement de compte, réseaux sociaux yi ngir dàq li nga xam ni moo di liberté ak sañ-sañ, réseaux sociaux yi ngir ñàkk teggin, réseaux sociaux yi ngir li nëbbu woon ñu feeñal ko, réseaux sociaux yi ngir dàq kersa ak intimidé, réseaux sociaux yi ak bu ma la bañee dinaa am fu ma ko manifester, réseaux sociaux yi ngir nekk juge bi amul pouvoir àtte, réseaux sociaux yi ngir soppi benn page ak benn live def ko mu doon tribunal. Fatuk Eva Séduction, bu ñu toogee ba léegi Sénégal te tribunal jëlul benn dogal, procureur autosaisirwul ngir ñu jubbanti ay nit, ku yóbbu tiit ci Sénégal. Bi Eva Séduction faatoo ak léegi, ñaata nit ñoo tam nit dëmm? Ñaata nit ñoo def ay accusation de cohorte? Ñaata nit, ñaata nit? Bu fekkee nit ki dañ koy jàpp ci wàllu charlatan, arnaque nit ki, nax ko, wax lu dul dëgg, noonu la ñu war a jàppe ki ni nit moo rey nit te amul benn preuve. Waaye nit ki taxaw itam di yàq nit ki lu mel ni xëy ba jaxaseel ko àddunaam, ba daanaka dee gënal ko dund itam, lu ci yoon di noppi? Yoon mi war a taxaw ngir protéger nit ki. Bokk na ci discours sëñ Bass Abdou Khadre ci màggal gi, nguur gi war na gën a takku, gën a farlu ci bi muy waxtaan ak ministre de la communication. War ngeen a am ay jumtukaay yu ngeen taxawee ngir xeex ak nit ñi toog ci seen biir kër ngir jël lu leen neex ci ay jugement de valeur, ay saaga, ay ŋàññi di ko teg ci kaw nit ak ay interprétation yoo xam ne nekkul dëgg. Kañ la ñuy dem ba nga xam ne honte nekkatul luy wut wax nit ki nanga ko yemal fii, waaye lépp lu nit doon def mu nekk honte ci moom wala gàcce ci moom, léegi da koy becc ci biti? Bu fekkee saaga ndey, amoo ci kersa. Bu fekkee tam nit ki dëmm, amoo ci kersa. Nit ki moo ko korte, amoo ci kersa. Maa ngi waxtaan ak benn nit, ma ne ko bala nga xam fit bi Sénégalais yi nekkee, fit bi ñu nekkee dëggantaan, manque de respect bi, yebaate bi, nga nekk ci benn dossier boo maîtriser wala boo la concerné yow, nga toog déglu ñoom seen ay commentaire, da nga naan ñii ñoo la gën a xam sax yow bis bi nga juddoo, da nga naan ñii ñoo la sax gën a xam sa papa ak sa yaay, da nga naan ñii ñoo la gën a xam sax yow melokaanu lal bi ngay yeewoo. Mais loolu ba kañ? Dafa am ay valeur yoo xam ni saa bu ñu la nee liberté moo ko fiy jëlee, bu ñu la nee démocratie moo ko fiy jëlee, booba loolu nekkatul sañ-sañ ci wàllu dund bu nëtëx, waaye ñu ngi lay yàq ka alak te rendre ci compte. Limite dafa am solo ci wàllu dund, limite dafa am solo ci wàllu kàddu. Sañ ngay dénoncer lu ñëpp bokk bu ci nit doxalee lu jaaduwul, sañ ngay wax sa xalaat itam ci réew mi nga bokk ak ñëpp, mais amoo sañ-sañ ci fi nga toog nga soppi ko tribunal. Tey ñaata ci ay nit ñoo am ay followers yu takkoo takku te dara sababu ko ludul ci seen jotaay ba dañu fay def règlement de compte, fa la ñuy lijjantee sëyu jàmbur bu leen concerné wul, fa la ñuy lijjantee coowal jàmbur lu leen concerné wul. Dama toogaat di seetaan réseaux sociaux yi, ma gis coowal Mia Guissé ak borom këram bi mu tàqalikool ci bi muy def vidéo di joytu doomam ni daf ko namm. Waaw, lu ci yoonu kenn? Pourquoi pas nga am sa benn sentiment boo ci interpréter, nga interpréter ko ci façon boo xam ni sa sentiment personnel la, sa kersa may la nga participer ci biti. Déedéet, mais ku nekk da nga am camp booy féete. Gis naa ci benn liveuse boo xam ne am na 3 fan yoo xam ne live am yépp ci loolu la, yoonam nekku ci, sëyul, sëyaanoowul, et pourtant ñu ngi koy joxañ ci leneen ak leneen. Déedéet, waaye diggante Mia Guissé ak ki nekkoon jëkkëram ak doomam, nga gis ni toujours ci seen jotaay yi dañ koy soppi tribunal di joxe seen xalaat ci lu concerné benn nit. Bala ma jooy jàpp ñu ni ku dee ca marché ba yaa tàggal sa bopp. Waaw, mais est-ce que ku dee ca marché ba tax na nit am sañ-sañu ñëw jël néew ba taxañ ko, autopsie ko, suulali ko boppam sans avalu autorité yi ni ay mbokkam? Déedéet. Kon ku dee ca marché ba, boo tàggee sa bopp itam, sa néew am na limite bu ci nit ñi am. Loolu mooy dëgg. Ñaata yoon la ñu wax ci yeneeni jafe-jafe, tuumaalatante yi am ci ay mbër?
Mbër bu faatu, yeneen ak yeneen. Chaque jour ñu soppi problème mu nit yi seen yoon nekkul, def ko mu nekk tribunal ci seen page yi ñuy defee ay live, ay règlement de compte. Te yeneen bi moo ñu jàngaloon ni balaa ngaa tudd sikku keneen, tuddal sa sikk ba noppi. Sénégal ñu soppi réseaux sociaux yi benn jaas yi bu ñuy corate lépp lu nekk suñu kanam. Mag ñi bu njëkk bu ñu la daan jàngal, du ñu la gaaw a jàngal xam-xamu lasraar, parce que dañu naan dañu lay jox outil boo xamante ni bii ku la merloo nga rëq ndigam, ku la tooñ nga liquider ko léegi, ku la tooñ nga jéem a fayu, parce que âge bi nga am ak sa deret fi muy toll mooy li ko sabab. Dañ lay bàyyi ba nga am yenn âge yi, mën a muñ ci bu ñu la tooñee, mën a jéggale, mën a baale. Segam xam-xamu lasraar la mag ñi noonu bañ a gaaw a joxe ngir bañ ko ci lor nit. Sàkka léegi bi nga xam ne nekkatul ay lor mystique, waaye ay lor fàng la. Nit ñi soppi seen bopp ba mel ni ay bàyyuma. Kersa amatul, mbañ rus amatul, lu neex waay def, lu neex waay wax. Mais bu dee ci sa dund bopp amul problème, mais ci dund kaneen nit làqatu quelque part lu toll ci 10 at, kenn xamalu ko dara ci ay démarches am. Benn yoon lay jokkalante ak benn liveur, ñépp xam ni muy doxe ak ni muy dunde. Am na ay liveur yoo xam ne duñu sax hésiter bu kilifa toogee ci ndab di lekk, lekku nit nu ñu koy filmer ak ñàkk teggin. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dañu daan dénk lu bëri ci wàllu kersa. Kersa mu ngi ñu nettali benn histoire Cheikh El Hadji Malick ak ay muxaddamam yi doon def ndaje chaque année. Mu ni la yàq ndaje ma mooy benn nit bu wax mbaaxu jabaru ka ca des, ndax du kersa? Waaw, mbaaxu sa jabaru wóllëre dong nga seede ko du kersa. Waxantuma laat nag kon ngay wuññi ay ñaaw-ñaawam, di wax ay mbon mbonam. Tey saa boo tegee ci mbedd mi benn féewaloo bu dox sa diggante ak sa jabar, ak lu mu tuuti tuuti, yoonu kenn nekku ci, waaye bu soobee Yàlla di nga am benn 72 heures boo xam ne ku nekk ciy joxe xalaatam ci ñooñee naan dañuy def live. Ci ñoom am na ci ñoo xam ne sëyuñu, am na ci ñoo xam ne ay nekkaale lañu am la ñu àndal, am na ci ñoo xamante ni bii kenn xamul bonne façon dund la ñuy dund, am na ñoo xam ne kenn gisul seen liggéey lu dul xëy xëy suba gis leen ñu nekk ay millionnaire ou ay milliardaire. Et pourtant yoonu kenn nekkul ci seen am-am, waaye tey mënoo fexe ba du ñoom ñoo téye àdduna bi, téye jamono. Boo ragalee nag, gëmoo sa bopp, xamoo ni nga toll, ñu détruire la, yàq la complètement. Dem ba ci parparloo ci réseaux sociaux yi tax même boo waxee dëgg duñ la ko acceptel, duñ la ko nangul. Moom daal Jibril la, bul tudd baatu Jibi. Ablay la, bul tudd baatu Abdalaay. Sàmba la, bul tudd Bàcc. Loolu moo am. Alors moo nekk benn outil de travail boo xam ne ay ndaw a ngi ciy jàngale, ay ndaw a ngi ciy liggéey, ay ndaw ñu ngi ciy créer ay société. Ñaata e-commerce ñoo am ci àdduna bi? Ñaata ay nit ñooy jaay ay brochure wala ay documents ci wàllu élevage, ci wàllu commerce, ci wàllu mécanique, ci wàllu leneen ak leneen? Autant des personnes, ay jeunes yoo xam ne ay ndongo daara la ñu woon, tey dañu am ay qualification ci ay métiers ndax ay vidéo yu ñuy concentré wu ci wàllu internet. Ñaata ci ay nit ñoo la mën a jox ay leçons, di waxtaan ak yow pendant une heure de temps, te lépp nekk njëriñ ci ay waxtaanu kilifa yi ñuy déglu ci internet bi, ci ay vidéo de développement personnel ci internet bi? Alors yow am nga 10 dërëm, xeesal nga ba ni pecc, moo xam góor wala jigéen, ndax léegi xeesal sax déranger tul góor ci internet bi. Ak sa melokaan bu la neex, yow yaay kiy joxe ay leçons de morale, yow yaay ki nga xam ni yaay lijjanti sëy. Alors te benn puissance dong nga am, mooy ñàkk nga teggin, réew nga, mun nga saagawaate ba ñëpp ragal la. Boo waxee kenn du la tudd. Ngay dunde ak maa tey goo xam ne réseaux sociaux dafa mujj empoisonné suñu société bi ba kenn ñimeetu la dox. Bu tawee ñu filmer, bu accident amee ñu filmer. Benn jour mus naa ko wax benn journaliste, fekk ñu yem ci benn accident ci autoroute à péage bi ci fi tolloo ak Sénico. Oto baa ngi tàkk ba ñu nekkoon ci biir cinq personnes ñëppi faatu. Sapeur pompier ñëw, gendarmerie ñëw, waa ji ñëw ak caméra am bëgg a filmer. Ma ne ko: "Mon frère, je suis journaliste comme toi. Si ton père meurt dans cette condition, tu oses le filmer wala da ngay taxali ko ak sa sago?" Mu sigi xool ma. Mu ne ko: "Pourtant ñiy faatu ci accident bi ay boroomi njaboot lañu, ay nit lañu yu yittewoo worma. Ginnaaw bi ñu faatoo ci façon bu atroce bi, Jox leen cër, warmal leen, coopérer ak gendarme bi li mu la demandé. Am na melokaan yoo xam ne kenn du ko filmer parce que nit ñi soxlawuñu di ko seetaan, même ci réseaux sociaux yi. Am na melokaan yoo xam ni boo ko publier te flouté woo ko, dañu koy censurer, duñ ko jàllale ndax ba ñu heurter sensibilité nit yi. Alors yow amoo ci benn kersa parce que réseaux sociaux déggul wolof, lu la neex ngay wax ci wolof, waxu ñàkk teggin, waxu rewande, waxu saaga, waxu dépasser les bornes. Kenn du la weddi ci yow li ngay wax parce que fexe nga ñàkk teggin ba ñëpp ragal la, ndax bu la kenn tuddee nga ni danga koy laayfal. Damay laayfal nit léegi la xew ci jamono. Lan mooy damay laayfal nit? C'est-à-dire mooy kaay leen seetaan ma ci pénc mi, am naa waxtu lëmm wala 2 waxtu, ngeen jàppale ma, ma saaga ndey nit. Loolu kese la ñuy liggéey. Xam nga ci wolof dañuy jàpp ni saaga mu ngi tënku rek ci ngeen ko sa nangamtaan, sa nangamtaan. Déedéet, mais bu fekkente ni bii li ngay wax moo gën a metti ci moom sa nangamtaan, te tegu ci ay kàcc yoo xam ne ci sa rewande bopp dong la cosaanoo, la nga koy def moo raw sax saaga. Am na ay kàddu yoo xam ni mun naa rey nit, blessé na nit. Ñaata ci ay nit ñoo créé tey ay victimes ba am ci victime yooyu ñu faatu, ndeysaan. Moo tax nag ma ni yenn saa yi ñi nga xam ni dañuy protéger ay benn benn nit te am ay liveur yuy acharné wu ci seen kaw, ñoom ñi ñooñu nekk ci seen suufu protection ñoo war a taxaw jël seeni ay responsabilités pour continuer protéger seeni ay njaboot ak seeni ay proches, parce que yoon est là pour tout le monde. Waruñu seetaan yenn yi di continuer ci Sénégal. Kersa dem na, rusukaay dem na, joxe cër dem na, am mbañ rus dem na, am looy jomb dem na, te dara sa bu ko lu dul réseaux sociaux. Lu tee ngeen soppi ko geneen anam ci wàllu liggéey? Même ñu doon def live sax di jaay, di def commerce ci anam gu noble, dañu ko soppi léegi tontuwaatante, xasante, ŋàññante. Jot na gouvernement bi jël ay responsabilités am, mais laisser aller yi ci réseaux sociaux yi, laisser aller yi ci kartum xaalis bi mënut ànd ak benn yoon société bu ñu bëgg mu développer, parce que ñaara ci nekk, muy argent sale ak argent facile. Ñaar yooyu benn tëju ci làmb. Waaw, da ngay toog ci réseaux sociaux yi di gis benn waay boo xam ne wulaay xëyul gontul, te ku ne xam nga ni ku liggéeyul doo tedd, mu yor liyaasu ay millions di ko distribuer. Le lendemain mu tëdd nelaw ba yandoor, yoon woowu ko ni ko foo jële xaalis bi. Ku xëyul fooy jële teraanga? Mos naa ko wax un jour ni bari na ñu ñuy laaj ay justification ci seeni ay compte, et am na ñeneen ñu ko gën a mérito pour ñu laaj leen ko, mais ci ay mbumbaay ak ay caaxaan ak soirée lañ koy def. Xëy na bu boobaa dagan na, dañ koy def ci puukareew ak manifestation, takk ay gànjar ni fang, mais kenn du leen tudd. Et dafa jaadu ñu justifier seen am-am yooyu, fan lañ ko jëlee. Lu jaaduwul jaaduwul. Tey ni ñu def réseaux sociaux yi nga xam ne mooy penc mi ñëpp yi dajaloo di waxtaan, xajamal nañu ko, gàkkal nañu ko ba gor yi kenn ñimeetul a génn ci penc mi. Ah, mag ñi ñoo am xalaat ak gis-gis. Cheikh Ahmadou Bamba ay ati at ci ginnaaw ayoo woon nañu ci tazawudu sixaar li ñuy woowee majalisu shaqawa, muy jotaayu caaxaan. Tey jotaayu caaxaan kenn mënu ci échappé, ndax boo génnu ci pénc mi itam ñu soppi fi nga toog pénc. Kenn waxtaanatul ci biir njaboot yi, ku nekk ngi préféré concentré wu ci portable am. Problème la ci wàllu société certes, mais bu yemee ci xool, bu yemee ci bañ a seetaan yenn vidéo yi, censuré ko sa bopp sax tantan, mais lépp ngay xool, te boo toogee ñu fekk la ca fa nga toog xas la. Ñaata la réseaux sociaux yi influencé ci ay mariage, influencé ci éducation, influencé ci école? Da ngay gis benn nit bu lekk as lëf ci benn restaurant, gis ci lu ko neexul, filmer ko, photo ko, publier ko, ñu dénigrer boobu le restaurant ba kenn dootu fa lekk, ba day mujj tëj. Daf ma arrivé fan yi ma dem ci benn restaurant bu siiw bu nekk fii Dakar, doon ndékki maag ay kilifa ñu fa doon tenir benn réunion di waxtaan. May lekk, gis benn mouche muy weñ, ma dindi ko bu jekk, laxas ko ci benn mouchoir, continuer lekk ba suur. Bi ndaw si ñëwee, ki doon distribuer, ma woo ko ci pet maag sama benn xarit, parce que seede laa ci doon ut. Mu ne ko: "Lii de ci biir li nga ma xellil laa ko gis, waaye amul problème, incha Allah kenn du ko dégg te kenn du ko gis te kenn du xam fan la. Bu dee man donga du impacter seen restaurant bi." Mu téye sama loxo ni ma: "Grand merci." Ma ne ko: "Parce que xam naa ni defoo ko ci te kenn motul."
Te fii damay continuer di ko fréquenter saa bu ko laajee ak saa bu jotee. Ki ma àndal daal di reetaan ni ma: sa waay, junniy nit yu dajale woon ci restaurant bi, kenn wala ñaar ñoo ci mën a supporter li nga dund ni tey. Mais nga dénoncé ko, nga dénigré ko, kenn dematu fa, restaurant ba tëj, ñaata nit ñoo fay liggéey? Alors lépp tey bu ñu ko filmé ci réseaux sociaux yi lañu koy dugal. Kersa amatul, muñalante amatul, baale amatul, jéggalante amatul. Adduna bi mujj xat, ñu jël réseaux sociaux yi def ko yàqukaayu ay nit. Jaadu na et jot na itam gouvernement bi jël ay responsabilités. Mais laata gouvernement aussi, ñun ci suñu bopp dañu toog ci roqub mën a kan pour gën a jàngat te xoolaat ci gan anam la ñuy exploiter réseaux sociaux yi. Gàccee ngi ci de, mais ndam a ngi ci. C'est à nous de choisir. Nañ leen xool yoon bi ñuy indil ndam ngir suñu nekkin mën a sell, ci ñu comprendre existence ak importance bu réseaux sociaux yi ci suñu biir dundu.